Ñoom ci législative par rapport ak cette position, noo ko gisee?
Waaw, suñu position nag, sénégalais yu bari ñu ngi ma ciy xaar. Pas plus tard que ce matin maa ngi tooñ si ma sa xarit, gis nga li mu posé. Sama grand frère.
Ah, sa xarit la.
Sama grand frère la. Ma koy ñaanal décision bi mu jël jëm ca assumer ko, jéggalu, parce que acte boobu laa doon xaar tey. Bi ñu jàppee Bougane, gisuma ko ci, taxawu ci, feeñu ci, demul. Bi xew-xew bi amee moo tax maag moom après tooguñu, parce que période boobu li ma condamné ñoom Amadou laa condamné, mooy bi ñu nekkee ci affaire Bougane bi. Bougane bi may waxal nii tey, li ma sekk ak Déthié Fall, sekkuma ko woon ak Bougane. Bi ma soutenir Adji Sarr, Bougane dafa soutenir Ousmane Sonko. Ma ñëw wax ko ni ko ñi nga toogal fii sa plateau dañuy défendre Ousmane Sonko. Mu ne ma salaire ñoom la, munuma ci dara, ku nekk na seet fi mu nekk. Loolu bi xew-xew bi di am, ma soutenir Adji Sarr ne condition yi xew, Adji Sarr nekk vulnérable, amul yaay, amul papa, jóge ci ndox mi, Ousmane assumé Adji Sarr, droit de l'homme yi ñëpp bàyyi ko. Ma ne man kooku laay soutenir, du ma soutenir député bi. Ñoom Bougane, ñoom ñëpp dem. Déthié bi muy dem ci Ousmane Sonko dafa continuer nekk Yewwi, te d'accorduma ak Yewwi, d'accorduma ak Ousmane Sonko, mu garder nos relations humaines. Te jamono yooyu, période boobu, ñi dem rejoindre Ousmane nekk ca Yewwi bi yëpp a dagg mes relations avec eux. Fii la ma Maïmouna Bousso yàqee. Période boobu, kuy waxal Ousmane Sonko wala ngay waxal, fii ngay ñëw. Fii laa doon toog, ñëpp di def. Bi mu amee Khalifa Sall, xeex naa ba génnee ko ci kaso. Bi mu demee rejoindre kii, woowatuma, bindatuma leneen, mais mu garder nos relations humaines. Nit nag, bu dee da nga am waajur mu génn àdduna, ñu koy denc, mu taxaw, mu am doom ne la kaay ñaanal ko, muy ibbi siège am, kaay def fa ñaan, mu ngeen di échanger ci xalaat politique nag, liberté la. Mais li ma doon xaar mu wax ko tey, bi mu jëlee décision bi, jël ko wax ko. Mais fii sama grand frère, sama xarit Badara dafa wax benn moment, mu ne Déthié opposé wul, suñu mag la, mais suñu grand, mais opposé wul. Gis nañu ni opposé wul. Bi ñu jëlee régime bi ba léegi, benn sortie la Déthié Fall def, mooy bi xew-xew bi amee ci affaire biñ ko yóbbulee, affaire audio yeeg yooyu, mu génn taxaw setal ci boppam. Après génnaat. L'actualité nationale yi fi am ak yi fi dégg yëpp, génnu leen mu génn wax, opposé wu. Depuis mu jógee ci kiiwam, dafa dem ci silence am. Fii laa doon toog naan le silence de Déthié Fall, li xew ci dëkk bi ñoom ñëpp waxuñu, opposé wul woon. Bi mu sortee ne jotewuma dara Ousmane Sonko, bi ñu demee toog waxtaan, nee na ma carrément que ni il fallait que mu setal lool, parce que digganteem ak Ousmane Sonko dem na ci sàmm kàddu. Ma condamné l'acte bi mu def, parce que xam nga l'histoire day am yoon, dañ koy bind. Moo créé PDF, histoire bind ko, mais moo créé aussi en pleine coalition nga joxe sa kàddu génn, histoire da koy bind. Parce que ñaari choses yooyu am na. Li ma doon xaar tey mooy mu ñëw tëb sàmm kàddu, mais dafa taxaw jéggalu sàmm kàddu, parce que am yu ma ci dal. Aïssata Tall Sall dafay bàyyi Macky Sall dem, ma choisir Marème Soda Ndiaye, xeex ko, xeex ko, attaqué famille, attaqué ñëpp. Aïssata Tall Sall dem ba mu defee d'excellents résultats ci diplomatie. Tey bi ñoom dama taxaw fii jéggalu Aïssata Tall Sall. S'il y a des leçons, il faut que ñu def attention. Man, homme politique dafa am ñaar. Depuis ma bàyyi politique, képp ku ma ciy gérer samay relations humaines, dama koy xool.
Moo gën de.
Parce que Aïssata Tall Sall dafa décider dem rejoindre Macky Sall, ma yenu guerre bi ndax Marème Soda Ndiaye, xeex, saaga Amadou Tall, attaqué ay doomam, attaqué ñëpp, boot Marème Soda, mu dem foofa rejoindre ñële, xamatuma. Maïmouna Bousso boole kook ñoom Amsatou Sow Sidibé nekk ci cadre bi, xamatuma. Khalifa Sall jege ñoom Ousmane Sonko, tuddatuma, taasatuma, lijjanteetuma. Y a que Déthié Fall qui avait continué de garder nos relations intactes et humaines. Lu xew ci sama famille mu ñëw taxaw, lu xew ci jaal mu ñëw taxaw. Loolu laa ko xamal. Mais lii mu def nii di ko dina ko assumer, parce que xam nga lu tax? Mooy c'est un homme intelligent. L'histoire d'Idrissa Seck, ñoo àndoon nekk ci Idrissa Seck. Idrissa Seck, sénégalais yëpp defoon nañu mooy remplacer Ablaye Wade. Mais lan moo tax sénégalais yi dindi loolu ci loxo Idrissa Seck? Mooy bi mu demee rencontrer Ablaye Wade au palais
2007.
2007. Peuple bi dañu tàmmul bu ñu leen woowee ci benn combat ba nga wuy si leen, boo roccee koo dem, peuple bi ci boppam ñoom ñooy désengagé wu. Loolu moo indi boobu ñu ngi fa nekk. Expérience Idrissa Seck servir nañu.
Idriss Seck retourné waat ne damay seeti ànd ak Ablaye Wade dee moo ma gënal ànd ak ñiy rey Ablaye Wade. Boobu ñun ñaar ñoo fa nekk. Loolu servir leçon. Macky Sall jël leçon boobu, bay Abdoulaye Wade total léppam tout dem, Sénégalais yi accordel ko li ñu ko accordé. Boobu ñun ak Déthié Fall ñii ñoo fa nekkoon. Leçon wu Idrissa Seck boobu ak bi Idrissa Seck di rejoindre at Macky Sall, bi mu demulee rejoindre, garder poste député am, dem rejoindre opposition, si la ko Sénégal yëpp tàcc, si la amee image bi mu am nii yëpp. Ba léegi loolu di continuer di dem, mu yeewu moom intelligence am ak fi Sénégalais yi toll, mu def décision bi, mais assumer ko. Man dama bëgg kuy assumer. Xam nga fii am na ñoo xam ne sax ñu ngi ànd ak ñëpp. Tey gis nga li xew ci affaire Bougane beeg ñiy liggéey, ni may assumer nii ci Bougane te bokkuma partem, bokkuma gëm sa bopp, bokkuma lenn, ni ma koy assumer, am na ñu far ci moom te duñ ko def, am na ñu mu jox ay revenu te duñ ko def, am na ñu nekk ci biiram te duñ ko def. Donc man loolu laa gëm. Gis nga Racine Talla RTS ba mu assumé, Pape Alé assumé wul, dafa assumé daal di ne damay dem, maa ngi jéggalu Sàmm Sa Kàddu, damaa jàpp ni dafa tooñ Sàmm Sa Kàddu. Comme nee na jéggalu, man nag dama di nit boo xam ne bu nit defee dara reconnaître ko, ñëw taxaw jéggalu, parce que man noonu laa mel. Nit lu mu def, bu fekkee ne dama ko def ba pare, damay taxaw retourner reconnaître ko, ñëw jéggalu. Mais comme jéggalu na Sàmm Sa Kàddu, beneen bi angle politique, Bougane a eu raison sur moi, parce que dama toog ak Bougane, loolu yëpp xewagul, dynamique yi yëpp xewagul, dara xewagul. Ma ne leen 46 % yi foofu mu am un dynamique populaire, parce que sénégalais yi dañu rejeter projet bi, ñi d'accordul war na am dynamique populaire. Je pense à Thierno Bocoum, je pense à Pape Djibril, je pense à kii. Bougane ne ma Déthié du opposé wu. Man ak moom ak Yàlla rek ci bureau, te lii xewagul, coalition bi xewagul, dara amagul. Bi mu waxee loolu, moi je défends mes amis. Ma ne ko non, Déthié mi ma xam, gëm naa ne dina opposé wu. Mu ne ma du opposé wu. Tey Bougane moo am raison. Bi coalition bi amee, li ngeen wax ñëpp am nañ ko. Waa coalition bi ci seen biir nee nañu bloc bi moo njëkk a taxaw. Il faut que tamit ngeen di xam ni bloc générationnel bi moo njëkk a taxaw avant ñuy rallier l'autre bloc. Dafa am bloc ancien Yewwi bi, blocu Barthélémy Dias bi, Anta Babacar ñoo njëkk a taxaw defar seen bloc. Ñun ñëpp sénégalais yëpp taxaw ne bloc générationnel bii mooy bloc bi fi nar a jàkkaarloog régime bii. Après bloc B, Khalifa Sall après la ñëw, après si la ñu gis waa PUR ñëw rejoindre leen. Te bi ñu demee, y avait des manigances qui disaient que tête de liste bi moo leen di éclater. Mais foofu Bougane a joué un grand rôle. C'est parce que l'angle politique que je le traite, bu Déthié Fall suba suba bu ma gisee ku naroo jàkkaarloo moom, ma taxaw dékku bal bi, parce que defal na ma ko, lebal na ma ko, defal na ma ko. Mais ci bi Bougane jógee ci 3 mois yi, angle politique dafa assumer ni mooy opposant bi, occuper place bi, fees ko, mat ko sur les 3 mois. Tout au début, il pensait pas que l'affaire de Bougane, c'est pas sérieux. Ñëpp a jàppoon ni Bougane opposition bi dafay fay, ñëpp a jàpp ne woon du ko incarner. Ci 3 mois, 6 mois, mu incarné ko, nekk le chef de l'opposition.
Alors le fait que dégguñu ko également bi ñu incarcéré ki nga xamante ne moom moo di Bougane aussi, am na ñu mu jot a intrigué un peu. Gisuñu peut-être ki nga xamante ne moom moo ñu bokk ci même coalition bi.
Waaw, moom laa la wax, dama la boo koy traité ci angle politique, au début ñëpp dañ ne woon dañuy maye grâce. Bougane mayewul grâce.